Xam ne nitu jàmm lañ. Ñun dañoo nekk nitu jàmm. Nuñ toog noonu rek ngeen yaakaar ne ay yaafuus lañ. Dinañ leen wan ne leen ñun dee nañ balaa dee di ñëw. Ndax Cheikh Ibrahima Niass daf nañu muutu qabla an tumuutu, dee nañ balaa dee di ñëw. Te ci dee jooju nag ci la ñuy continuer, duñ ragal mukk ila yawmi diin. Te manifestation bi, ku ci bal dal, ku ci bal dal, bal kum ci dugg rek shahid nga ci Cheikh Ibrahima Niass. Ndax kiñ am xam nañ mooy kan, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ku ci bal nag dal nga dee ci baay, santal Yàlla, santal Yàlla, xam ni sa àddina neexoon na waaye sa àllaaxira neex na. Te dinañ manifesté wu nag ba ci biir te duñ daw. Wallahi lazim, livre bi da ngeen ci retourner, président di nga génn wax ci far force, ndax dañoo laal koo xam ni bànqaas la ci biir Sénégal. Da ngeen a laal koo xam ne dafa jur bànqaas boo xam ne ci àddina bi yépp dañ koy tiitaroo, muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Duñ bàyyi mu jàll. Gis nga, ñun kenn duñu yàpp, ndax am na yeneen kër yoo xam ne soo leen laaloon tey, suñ taxawee doo leen doo xalaatoo leen ko sax def ko, xalaatoo leen koo def. Waaye kër Cheikh Ibrahim luñ noppi moo tax maa ngi wax taalibe Baay yi ñi may seetaan nañ jël ñu partager vidéo bi. Yow président, yow laay wax, waxal ak ñii ñu jël livre bi ñu arrêté ko, teñ laajte histoire dëgg dëgg dëgg. Ba Alaaji Abdoulaye Niass musta nekk taalibe Maam Haaj Malick, musu koo jox wérdo, joxu ko lijaasa. Waaye dama ne nañ nettali taarix bi nu mu demee, tañ xam li nga xam ne mooy dëgg. Lii laa am pour wax président. Yow nag Iba Der Thiam, fenkat nga, mag mu mën a fen nga, ndax xam naa ne gëmoo sax l'islam gi ngay oote nii, ndax yow ku la gis xam ne yàggu dara ci Ablaye Wade yi, ay musiba yi nga fi def, ay wax yi nga fi def, yow xam nañ la. Waaye xam nañ sa noon gi nga doon ci kër Cheikh Ibrahima Niass. Loolu dafa yàgg, ñun xam nañ ko. Yaa ngi dégg, nekk taalibe fële nag bëgg ñoo suufeel, munoo ñoo suufeel, tuuti nga ci. Say jarbaat sax bañ nekkee ay taalibe dangaa jóg di xaru di rey sa bopp. Kon noppala sa bopp, Iba Der Thiam, ñun faale wuñ la. Gis nga, Cheikh Ibrahima Niass kenn mënu koo tuutil, àddina bi yépp moo ko téye ak loxoom. Soo dem soo laajtee Cheikh Ibrahima Niass doo réer ci xam-xam, ci lépp. Kon baayam mënoo koo tuuteel. Yow yaa tuuti, yow yaa tuuti. Te maa ngi jéggalu ay jarbaatam yooyu te xam ne dañ maa laal moo tax may tontu. Yaa ngi dégg, waaye maa ngi wax taalibe baay yépp nañu préparé sa xolal. Man maa ko wax en tant que Baye Mbaye MC, caatu Mawlana Cheikh Ibrahim. Maa ne mbooleem jeunesse, mbooleem taaliba Baye, na ngeen fexe ansaaru diina ñépp nañu jóg, buñ ci dellu gannaaw. Parce que tamit nit ñi buñ taxaw rek di wax ci kaw de ñu leen di déglu, déedéet. Man gouvernement laay wax ak. Su fekkee gouvernement bi am na ñu muy ceebal ñu noppi, man noppiwuma, parce que xaaruma ci yéen lu may wax bët bu set, chaque jour ma wax le ko. Xaaruma ci yéen 2 dërëm wala 3 dërëm, soxlaalu ma leen dara. Waaye sama maam ji ñu laal ci ay fen, bugg koo def ci histoire Sénégal, ay ñeneen ak ñeneen ñëw di ko jàng, mu nekk ay fen, nekk ay kàcc, duñ ko nangu. Président Macky Sall, barke alquranul karim, billahi wallahi tallahi, maa ngi lay wax na la am na luy raam ci ñax bi la jëm te du musa sedd ci Sénégal. Kon taalibe Baay yépp nañ génn manifesté wu. Xam nga ne su ma fekkoon biir Sénégal nii nii nii, xam nga ne du seddee nii, ndax man ku ma xam-xam ma ci dëgg. Sama maam kenn du ko sosal, kenn du ko waxal loo xam ne du dëgg, ndax Mawlaana Cheikh Ibrahim nu mel ci àddina bi, ngeen taxaw bugg koo tuutil, moo tax ngeen di bind naan taalibe maam Haaj Malick la woon. Ana fuñ ko bind? Génne leen ko fuñ ko bind. Xanaa taarix suñ koy nettali dafay am fuñ ko bind. Génne ko, demal nga laajte ji Tiwaawan googu. Soo xamul taarix da ngay ñëw nga laajte ñu wax la taarix. Yéen da taxaw ci télé bi njëkk a def benn lancé boo xam ne xas ñu ci ñu noppi, moo tax ngeen yaakaar ne ñun dañoo yaafuus. Wallahi lazim, képp koo xam ne jeune la, képp koo xam ne taalibe la te génnoo manifesté wu, xamal ne doo taaliba Baay. Su bal génnee, taxawal nga xaar bal bi mu rey la. Te billaahi wallahi tallaahi, su ma fa nekkoon maay jiitu bal bi. Lii moom danañ ci dellu gannaaw. Te président, maa ngi la koy waxaat, su fekkee ne jàmm rek nga bëgg ci Sénégal, ñun jàmm rek lañ bëgg. Ñun waa Kër Baay mosu ñoo indi